Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur la RTT TV, bégg nañu leen, sant nañu leen bu baax a baax a baax a baax, di amaat mbégte ak kontante toog yéen ci jotaay spécial yu am solo yi le. Ku xool suñu décor ci ginnaaw, xool fi ñu toog, ñu ngi au Manufacture des Arts décoratifs de Thiès. Ñu toog ci plateau bi spécial, toog ak ay gan yu am solo. Du ñu jóg ci am mbégte ak kontante di daje ak yéen, ndax seen soxla mooy suñu itte, seen mbégte mooy suñu bànneex. Fi ñu toog tey, dañ fi toog ci lu am solo, ñu jëm ci la grande nuit défilé de mode, mode tabaski, présentation des couleurs, design, style, organisé par association Marché Central. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax, nuyu président Mamadou Seck, président regroupement des tailleurs, nuyu waa RTT TV, nuyu l'ensemble ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk ay tailleurs. Saa yu ñu xewlee nag, dañuy am mbégte bu baax a baax a baax, am contentement. Moo tax bu ñu toogee ak ñoom dañuy am mbégte, ndax suñuy famille la ñuy toogal. Marché Central, xoolal touche am, ku ko xam-xam ko ci Thiès, ku ko xam-xam ko ci dayom, ku ko xam-xam ko ci dégg programme. Ñu ngi nuyoo bu baax a baax Gawsu Diop. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina kees kaay bi ñu nekk di fi def émission fii ci Manufacture. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu Pape Seck mi ñu dalal ci émission bu mag bi, di nuyu Cheikhouna Ndoye bi ma àndal, mi Ndoye Baye Fall. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñëpp ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax.
Mais Gawsu, défilé de mode, Gawsu Ciseaux d'or.
Waaw.
Gawsu, lan la tailleur xewleeti, tailleur Marché Central nga xam ci événement rek la ñuy dox, lan moo xew?
Waaw, tailleur dañoo xewle lu mag. Loo xam ne programme bi fu mu toll ni kees Sénégal, kees ñëpp a ngi koy waxtaanee. Muy mode tabaski. Ñu war ko defee fii ci Manufacture des Arts. Waaw, ñu defoon ko daaw, Yàlla may ñu njort bu kawe. Ren nag ñu indiwaat ko, te wax dëgg Yàlla mbir yi boobu ba léegi lu muy demee, waaw, wax dëgg Yàlla rafet nañ ci njort lool, ndax boo xoolee ñu ko war a yëg ñëpp yëg nañ ko, te ñi ci war a bokk yëpp pour waaj ko ñoo ngi ci wàccaay bu rëy a rëy. Wax dëgg Yàlla, su may jokkoo ak ñoom par téléphone, ñiy waxtaan li jëm ci bis bi, damay xam daal ñii daal pare nañ te ñoo ngi waaj boo xam ne am na waaj bu am solo la daal.
Merci Gawsu, yéen a ngi waaj. Bala ngaa sori, du ñu toog tuuti te dalalu ñu Ndoye Baye Fall ki nga toogal, parce que tey dañu war a def jotaay waxtaan bu am solo. RTT TV tey ay ndaanaan laa dalal. Ki toog ci sama côté, Gawsu Diop, kii moo représenté woon Thiès Ciseaux d'or, mooy vice champion national, sigil na Thiès, sigil na couture, ndax ku tudd Thiès xam ne mooy carrefour de la mode. Mu ñu toog na ak Ndoye Baye Fall nga xam te ni jàmbaar la. Kii bu ñu waxee organisation, bu ñu waxee design, parce que day ñëw di présenté wu, di organiser, daanaka jënn jëmm ji taxawee ñaari jëmm la. Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyoo ak waa RTT TV ak ñi lay seetaan, ñu doog a jublu ci waxtaan.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Barke borom Mbawar. Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, ñu ngi la koy fay.
Pape Ndaanaan.
Jërëjëf.
Nga xam se ni ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan.
Ci coupe, ci mode.
Ndeysaan.
Ci artisan yi ni mu ciy doxee, ñëpp xam nañ ko. Ñu ubbee loolu rek.
C'est partagé.
Ñu ngi lay ziar.
Partagé, yooyu kenn du yow.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Merci.
Waaw, di ziar président Baydi Mbaye mi nga xam se ni moo tax ñu ñëw fii. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko bëgge bu wér a wér, xam ni maam jàpp nañ te bàyyiwuñu.
Ak yaru.
Ku baax.
Mag mu yaru ci Baydi Mbaye laa ko gisee quoi.
Ci moom rek nga koy gisee. Ndax yaakaar naa marché central, bu ñuy wax ñun dañoo am lu am solo te ñeneen ñi amuñu ko, muy ñun dañoo am njiit. Kilifa la ñu am. Coow lu mu rëy rëy, maam bu bay di dikkee moom coow la fay. Kon yaakaar naa kooku gàcce ngaalaama, Yàlla nañ ko Yàlla bàyyil suñu kanam, defal ko jàmm, defal ko tawfeex.
Macha Allah, macha Allah. Ndoye, bala ñoo dellusiwaat ci yow, dañuy toog tuuti ñu waxtaan ak ki nga xam te ne mooy Gawsu Diop, nekk organisateur ci biir programme bi ngeen jëm. Nga war ci dem ànd ci ak participants yi. Nga def presque lu mat weer. Saa yuñ dajee yaa ngi sonn. Nekk ci fan la liggéey bi toll ak nan ngeen organiser bis bi ak ñan ñoo ci war a participer?
Waaw Pape, xam nga moom kon mu koy faral di waxee rek. Nit ki moom bu ñu la dénkee loo xam ne dañ cee am yaakaar ba dénk la ko, te amaana mënoon nañ ko jox nit mu doxal ko neneen lu ëpp ni nga ko war a doxalee. Kon yaakaar nañ ci war a xar sa tànk tuwéy ba yaakaar bi ñu am ci yow mu bañ a tas. Moo tax boobu léegi ñu nekk ci. Boo xoolee avant ñu dugg ci weeru koor gi lañ ci nekkoon pour def promo bis bi. Ba Yàlla dogal moom défilé moom promo lu mu am am ak nit ñi lu ñu ñëw ñëw, te boo amul participant yu ko défilé, day mel ne moom amoo dara. Yàlla dogal na nag ñu ne incha Allah ren dañ ko bëgg a def segg, xool ay participants yu am dayo, yu mun ñaw. Bu ko defee ñoom indi leen fii ci Manufacture des Arts, ñu def mode tabaski. Wax dëgg Yàlla si affaire bi nag dem na ba ñu am ci lu kawe suñu njort, ndax wax dëgg Yàlla participants yi am nañ 10 participants yoo xam ne Wax dëgg Yàlla, képp kuñ ci lim rek.
Ay jigéen ak i góor.
Ay jigéen ak i góor, am nañu sept garçons ak trois filles. Ñoo war a ñëw fii.
Kon jigéen ñi dafa mel ni gën nañu engagé dugg ci programme le 4 bi quoi.
Waa, jigéen ñi moom, boo xoolee ren gën nañoo engagé pour dugg ci programme le 4 bi, ndax daaw boo xoolee 11 participants yi fi amoon, yaa am benn jigéen lañ ci am, muy sa xarit Fat Dam.
Effectivement, Awa Dam Sow.
Awa Dam Sow.
Oui.
Moom Moo ci ne woon jigéen ñëw, wax dëgg Yàlla, présenté wu lu rafet loo xam ne nit ñi ba léegi dañ may woo, du ma ko laaj.
jàmbaar jàmbaar la.
Ren nag jigéen ñi moom dañoo fipp. Te ñoo ngi waaj waajaay boo xam ne ñoom góor ñi bu ñu defoon.
Mais Gawsu, pourquoi ngeen initier ci défilé bi, ngeen spécialisé ko ci mode tabaski? Parce que ku tudd tabaski tudd tenue traditionnelle. Ku tudd tabaski tudd design. Mel ni da ngeen a indi thème. Parce que bëgg a indi tous africaine bi quoi. Lan moo waral idée boobu?
Waaw, mode tabaski bi, boo ko gisee, ñun ay tailleur lañu. Te tailleur dañuy wax moom tailleur événement la am. Te tailleur événement bu yegsee, maanaam war nañoo wootee, maanaam def lu mel ni défilé bi. Bu ko defee tailleur yi ñuy yaakaar ñoom ñu def ci ay création yoo xam ne ñoom buñ ko defee, képp ku ñëw wala seen client yi kat dañuy xam ne kon ñii modèle yi ñuy def rafet na, kon naa ko ñawlu si tabaski bi.
Macha Allah.
Loolu tamit idée boobu moo taxoon ñu gën a def mode tabaski bi. Ndax mënoon nañ ko def beneen waxtu te yaakaar naa nag dina jàppandi, waaye nga def ko waxtu tabaski bi di ñëw nag mooy gën a jàppandi nag. Idée boobu daal moo ñu gën a dugal, moo tax ñu gën koo lancé def ko mode tabaski.
Kon daal ku ñëw moom avant première tabaski, vraiment dinañ gis créativité, gis art, gis couleur, gis design.
Ndax moom booy man mi xaw a dem ci place su participants yi ñu war a défilé fii. Man damay dem ba ci yàgg sax man na ñun ñi sama genre yi war nañu gën a góorgóorlu. Ndax bu ñu deful ndànk booy bi ñu fekkee ci yoon bi moom. Bu ñu
Non, xale yi ay jàmbaar lañ, xale yi dañuy ñëw, macha Allah.
Parce que booy li ñuy def maanaam tâtonné wuñu ko, lu ñuy def lu ñu xam la. Dañuy préparer défilé bi. Xam nañu ban thème la ñu war a ñëwee.
Effectivement.
Xam nañu soit suñ dañuy def choix des couleurs. Bu ñu defee choix des couleurs, xam nañu ban couleurs yi, ban modèle la gën a àndal. Ak bu ñu defee modèle bi si boppam, après yan design nga war a dugal si biir pour modèle bi gën a doon li nga siy séntu nga def ko si. Képp koo si déggal di waxtaan nga xam ne ki ñoom li ñuy def tâtonné wuñu ko. Fi ñuy def xam nañ ko, parce que dañuy def pas par pas.
Effectivement.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom damaa yéem si ñoom, bett na ma lool nag. Waaw, loolu nag bett nañu waan benn instant nag Yàlla defal nañu am liggéey daaw bi mu rombee. Def nañ si benn njàngat ba ren moo tax ñu am ay ñoo xam ne ñu wax dëgg Yàlla ñu kawe suñu njort lañu daal.
Mais sur le plan organisation, waajal ngeen côté yëpp ba daal ku ñëw ci bis bi di nga gis lépp li nga xam te ni moom la bis bi laaj.
Pape Seck, dama ne fii moom façon défilé bu nekk am na fi.
Waay, macha Allah.
Waaye jël nañu ay matukaay yoo xam ne bis bi incha Allah ku fi ñëw da nga xam ne nit ñi niveau bi fekkoon nañ ko ci 50, yóbbu nañ ko ba romb 100.
Macha Allah. Fii lay xewee ci manufacture des arts décoratifs. Ku xool fi ñu toog, xool décor bi ci suñu ginnaaw, le 4. Le 4 ñu ngi invité public thiessois yëpp. Association tailleur marché central ñoom ñoo xewle, woo seeni mbokk. Kuy wàlli yaan nag sab dëkk daa tëggul. Ay la yéwén nag fi ku fi sol lu rafet. Bu 4 avril jagee, bu mariage jagee, ngénte bu neexee, c'est grâce à les tailleurs. Waaw, ñii ay jàmbaar lañ. Nañ leen bàyyiwaat xel bu baax a baax. Bu ñu wootee kenn warul des. Les femmes coiffeuses, les bijouteries, les cordonniers, corps de métier yi bokk yëpp ci biir artisanat. Vraiment dégg nga ko. Appel baa ngi noonu, ngeen ñëw manufacture le 4 juin. Défilé de mode, mode tabaski, ci design, ci couleur, ci créativité, dara du manqué. Mais Ndoye Baye Fall, dafa mel ni xanaa bis bi ci wàllu organisation, comme yéen yéen a yor loolu, nan ngeen waajale organisation bi ci ñi ngeen war a dalal bu gan ñi ñëwee, toogaay bi, ndax lan ngeen préparé pour gan ñi war a ñëw ci bis bi?
Waaw, grand pape, ñu ngi lay ziaraat. Xam naa ni organisation bi moom ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy waaj bu baax, ndax yaakaar naa ni képp ku ñëw fii jour si 4 di nga xam ni maanaam fii changé nañ ko, décor bi dina gën a yéeme, dina gën a fawxoo, dina gën a am taalibe, ndax dinañ fi def décor boo xam se ni maam képp ku ñëw rek maam da ngay am envie toog.
Effectivement.
Ba keroog bis bi di jeex, ndax lu rafet day téye nit. Te dinañ fexe mu rafet, dinañ fexe mu yaatu, dinañ fexe nit ñi dal, am jàmm, toog, te benn problème du am, pëccëxoo du am tamit.
Mais man li xam naa du yomb, parce que mode tabaski daaw, dama gis yéen organisateurs yi, au lieu ngeen sol ay uniforme, ay t-shirt nangam, ngeen ñëw gën a sañse ñiy ñëw.
Mais kon ñii ñëw bay ba ñu waajal seen bopp.
Ñii ñëw bay boo ñu waajal seen.
Ren xanaa lan ngeen waajal ci wàllu sañse? Parce que ku leen xam yéen organisation, xam leen ci sañse.
Waaw, ñun organisation, ku ñu xam-xam ñu ci sañse, ndax ñun ragaluñu li ñuy def.
Macha Allah.
Ñaw la ñuy def, moom lañ xam, te ku xam tailleur xam ni ku civilisé la, ku set la, ku bëgg boppam.
Des costumes africains.
Waaw.
Grand lépp génn, macha Allah.
costume africain yi, grand boubou Dinañ waaj, ndax ñii ñëw moom bay boo ñu waaj. Xam ne buñ dikkee, yaakaar naa dinañ yaakaar ni sax ñuy organiser ñoom ñooy défilé. Ndax dinañ sañse ba nga xam si ni ku dikk di nga leen respecté, di nga leen naw, ndax organisateur du da ngay organiser rek ni man maay mbalitu regroupement bi wala maay mbalitu artisan yi. Yow mi organiser, yow yaay patron bi. Ndax ki nga xam si ni mooy dalal nit ñi, kooku ku dikk da nga ko war a xool ba ñeme ko, ba nga xam si ni boo dikkee kat, maam yow doo am xel ñaar ci ñii, maam di nga am ak bëgg ci ñoom, di nga am yëg-yëg ci maanaam fi nga nekk. Mais boo dikkee rek fekk leen ñu tilim ñuqe, yaakaar naa su boobaa di nga am beneen facette booy xoolee regroupement bi. Mais regroupement bi ci ñun lañ koy xoolee, te bu boobaa bu ñu dikkee, incha Allah dinañ xam ne waa marché central pare nañ.
Xale yi Xale yi nekk ci biir regroupement bi, relève bi ngeen di xaar pour ñu gën a ñëw accroché wu ci biir organisation, ban message nga leen di wax?
Ndaw ñu pare ñoo fa nekk. Waaw, maa ngi leen di lancer benn message, di leen wax ne leen nañu gën a jigewaat regroupement bi, xam ne njëriñ dong moo ci nekk, te yaakaar naa ne lu mag tee gone daa war a nekk ca wetam.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa bu relève bi jóg nga mën a accompagner ànd ak ñoom, mais boo toogee sa ginnaaw ba nga xam si ni maam ñooñu dem nañ bàyyi la, su boobaa di nga tardé, te ku tardé ñu raw la. Te nag bëgguma ndaw ñi tardé, te yaakaar naa ni lii suñuy mag yor, ñun ndaw ñi ñoo koy mujjee, ndax maam lépp lu mag yor rek ndaw la da ko war a xeeñtu, ndax xam ni ci moom lay mujjee. Te yaakaar naa waa marché central loolu war na leen a dal, war na leen a dal, ndax xam nañ bu baax a baax a baax ñun ba dañoo wut suñu kuréelu ndaw goo xam se ni ñun ndaw ñi ñoo cay daje di ca waxtaan.
Comme mouvement des jeunes.
Mouvement des jeunes. Suñ président Gora Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu au passage.
Macha Allah.
Di wax ni ñun moom organiser nañu, loolu daluñu. Waaw, te su bis baa di nga xam ni loolu daluñu. Ñun manqué woon ak ndaw yi marché central yëpp. Ñu waaj ñëw xam ni bis bi seen bis la.
Mais yeneen corps de métier yi, est-ce que am ngeen ay rapport yu baax ak ñoom ba woo nga leen boole leen ci bis bi comme yeneen kii bokk ci biir secteur bi?
Am nañ ay relation yu parfait ak ñoom. Ndax yaakaar naa tailleur mënta dem bàyyi salon.
Effectivement.
Mënta dem bàyyi bijoutier. Ndax bu solee taybaasam bu rafet, yaakaar naa ni dina jël seenam gu rafet takk ca, wala mu def coiffure am bu jongama nga xam se ni dinañ ko mën a xool. Kon yaakaar naa ñoom am nañu ak ñoom relation yu baax, ñu ngi leen ciy woo bu baax. Salon yi nekk biir marché, pose-kat yi, cordonnier yi, ñëpp suñuy xarit lañu. Ñun tailleur yi, ñun ak ñoom ñoo far. Ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Xam ni bis bi seen bis la, ñoom ñëpp dañu waaj ñëw. Salon yi nekk marché central yëpp ak yi nekk ci coin yi, ruq yi, ruqaat yi, ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw teew ci la 4, incha Allah.
Ndoye, am na ñu naan marché central day marché bi gën a mag. Te saa yu tailleur yi wootee dañ ci dul boole ñeneen ñi wala ñeneen ñi dañ dul wuy si. Loolu ban solution lañ ci war a am pour ñeneen ñëpp xam ni marché central moo woote, ak ban message ngay jàkkaarloog télévision bi la woo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci biir marché bi pour ñu yëg ci seen bopp ci bis bi?
Waaw, loolu nag yaakaar naa ni manque de communication la rek. Ndax yaakaar naa ni tailleur bu xewlee, cordonnier bi moo xewle. Tailleur bu xewlee, bijoutier bi moo xewle. Tailleur bu xewlee, jaaykatu dàll bi moo xewle.
Ñii pose nga fa.
Ñii pose.
Dawalkatu pousse-pousse.
Dawalkatu pousse-pousse.
Marché ku ne nga fa.
Ñëpp ci marché bi lañ Ñëpp ci marché central lañ bokk.
marché central.
Ndax dañ ni marché central, mënoo wax marché fee, marché fee, marché central la ñu wax. Kon yaakaar naa képp ku nekk ci marché bi rek da nga cee war a gis sa bopp.
Te war ngeen a wane, parce que yeneen marché yi ñu ngi préparé def ay échauffement. Kon yeneen marché bu mag bi nag war ngeen a wane seen bés ni warul yomb.
Ah, ñun dañ buñ tuddee marché bu mag, waruñoo yem ci tur bi rek. Dañoo war a wane li tax ñu wax ñu ne ñu yéenay marché bu mag bi.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa bu bis baa dinañ xam ne ñun ñooy marché bu mag bi.
Ban message nga leen di wax ñi nga xam te ni yéen a bokk marché bi, dan nga leen di woowee?
Ñi nga xam se ni ñoo bokk marché bi, ñu ngi leen di invité, di leen woo, xam ni bis bi seen bis la. Lépp lu ñu fa def rek ñoom lañ ko defal.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw, surtout salon yi, surtout pose-kat yi. Nga xam ni ñoom ay demkati xew lañ, ñu mën bis lañ. Yaakaar naa ñu ngi leen di woo, di woo marché central yëpp, marché yi nekk ci Thiès yëpp, Ñu ngi leen di woo, di woo président marché yëpp, ñu mobiliser wu, mobiliser seen waa marché, ñu ñëw xam ne marché central moo xewle, te marché central seetaanul kenn. Kon yaakaar naa jot na kenn war koo bañ a seetaan.
Macha Allah.
Kon di woo waa Kaas ba nga xam se ni ñoom ñun ak ñoom benn lañu, ñu ngi leen di woo. Président Yankoba Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax, di leen ci woo ñoom ñëpp, di woo marché yëpp, di woo marché central surtout, nga xam se ni ñoom ñoo moom la kat bi Ñoo moom bis bi.
quoi.
Kon yaakaar naa ni kenn warul leen cee jiitu, kenn warul leen cee njëkk.
Macha Allah.
Kenn warul leen faa mujj.
Ndoye, kàddu gu mujj ngir ñi lay seetaan pour ñu mën a yëkkati jot.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek di sant di gërëm ñëpp, di sant waa marché central yëpp nga xam se ni, di sant Béy di Baye nga xam ne moo tax ñu ñëw fii tey di def bis bi, ndax yaakaar naa ni bu ñu seetaan noonu rek mu ñaaw. Mais Béy di, macha Allah, gàcce ngalaama, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex. Saxaadatu daare ni di nuyu ñëpp.
Saxaadatu daare ni di kàddu gi nga xamante ne ni Cheikhouna Ndoye moom moo ko yëkkati, nekk membre ci organisation bi. Kii xale la waaye jàmbaar la. Macha Allah, nekk na ndaw loo xamante ni marché central bàyyi na ko xel ci rigueur, ci góorgóorlu, ci nangoo wone aw yoon. Ay xale lañ, damay bëgg na xale yi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax, ndax nee na ñey bu dee xal mbabal doom jaa tax, te ñii ñooy relève de demain. Te métier mi dafa soxla benn crème boo xamante ne dañ leen di préparer suba, ñu gunge leen, xàllal leen yoon wi ba mu yaatu, ngir bu ëllëgee ñu mën am ay relève, ndax ku ñaana sa doon rek saw deewin ñaaw. Te yaakaar naa ne xale yi ëllëg ñoom ñooy desee métier mi, te yaakaar naa ne du ñu mujjee puso bi mu réer. Gawsu, ngeen mel ni da ngeen jël bis bi dara jaal ci ay jëmmu. Daaw ngeen initié woon ko, ren ngeen gën koo valoriser. Ngeen di xool ñi nga xam ni ay icône lañ, nekk ay référence, nga xam ne xale yi du jar ngeen leen di tuddal ay étranger, di leen wax ni li ngeen soxla fii, ndax ku xam Thiès xam ne mooy carrefour de la mode. Te am na ñu incarné loolu ba mu dëgër, ba ñu téye ko, ba boo nee kii référence la, ñëpp nangul ko ko. Ngeen tànnoon daaw ku mel ni monsieur Ndiaga Wade. Maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit. Ren ngeen ñëw ci monsieur Lébu Ndoye, directeur complexe Lébu Ndoye, ngeen di ko sargal. Indi initiative bi, lan ngeen ci mën a dollil pour ñu gën a comprendre ñi seetaan?
Mais Pape, loolu lu ko waral lu ndaw la. Xam nga jamono dafa toll foo xam ne jeunesse bi pensaay yi ñu teg seen tànk foo xam ne war ñu ko fa teg. Kon day baax ñoo xam ne ay référence lañu, ay royuwaay lañu, ñu jukk leen, ñëw teg leen, xale yi gis leen. Looloo waral chaque année ñu am ku ñuy génne sargal ko, ndax Lébu Ndoye boobu ngay wax référence la biir Kees. Wax dëgg Yàlla, ku nekk bëgg naa mel ni moom, baa nga raw ko. Kon kooku faa nga génne ko, wane ko, moom mu ñëw taxaw ay wax jaar-jaaram, moom mu xamal na xale yi moom xëyul xëyul mbir bis mbir bi sotti. Da see nekk di dërëm tànk, di dërëm tànk.
Dafa tarbiyoo ba xëy mu waaw.
Ba suñu borom suturaal ko.
yegg Fa mu war a yegg.
Waaw.
Effectivement.
Mu door mu demee ni mu demee. Waaye jeunesse tey ñoom dañuy bëgg tàmbali tey mu maanaam ji tey mu ñor tey.
Taw ba saxal mbaa ma sulli.
Waaw, te loolu moom wax dëgg Yàlla moom pour man munul ne.
Kon buñ la déggee, métier mi dafa yaa ngi conseillé waale xale yi en même temps. Ñu jàng ko, jéem a xaar ko tuuti ngir ëllëg ñu mën ko jariñoo.
Surtout loolu sax moo lay dimbali. Loolu moo lay dimbali ba ëllëg si biir nit fu mu mënta jógee, bu la nee ñaw bi laa bëgg wala mu sànni la tisi ni tisi, bu la sànnee tisi rek da nga xam lan moo ci jaadu. Waaw, Lébu Ndoye nag dañ koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Ba moom wax dëgg Yàlla, buñ ko nee dañ lay sargal, bu ko neexoon ne waaw rek yem fa, waaye dafa yëkkati dooleem def ci bis bi lu am solo. Kon loolu ndawul. Ku yëkkati machine joxe nga ne déet, mu yëkkati ne damay yëkkati fer à passer tegaat si kooku bu kon kooku moom am na lu ko neex lool ci bis bi. Bu amoon lu ko neex kon moom geste boobu mu def du ko def. Kon Lébu moom doon na xëyul xëy mbir bi sotti. Kon doon na tey moom mu ñëw, ñu teg ko fii digg Kees, jeunesse bi yëpp gis ko, mu wax jaar-jaaram, wax xale yi man xëy moom mu sotti. Dem seen nekkoon mu metti may ñafe, muy metti may ñafe, muy metti may ñafe ba affaire yi xëy sotti. Te affaire yi bu mu xëyee sotti, moom mënoon naa toog am lu ibam lu ndaw toog du fa dàq wërsëgam, waaye da koo yaatal def complexe.
Macha Allah.
Tuddee ko Lébu Ndoye, Lébu Ndoye.
Lébu Ndoye.
Waaw.
Complexe Lébu Ndoye.
Lébu Ndoye.
Macha Allah, sama directeur général, macha Allah, ni ko gëw si waxee, wax ji am na solo. Kooku jàmbaar la, référence la. Mais mu mel ni ren da ngeen a indiwaat compétition.
Pour que bàyyi xale yi mbapat, ngir ëllëg bu ñu demee arène lu ñu leen mën a maanaam tegal ñu xam ko. Parce que nee nañ bërikat ci biir mbapat lay lukki ko. Ngir bu demee arène mën a doon champion. Ñu defal leen nag compétition. Mooy raw gàddu. Kon kii présenté dañuy xool œuvre bi gën a rafet. Loolu kon public bi ku ñëw xam naa di nga war a gis lu rafet. Tey ñi nga xam te ni ñooy war a présenté, lan nga leen di wax pour ñu woo seeni ñoñ ngir ñu ñëw gën leen pousse pour public bi ci ginnaaw?
Pape, lu jëm ci wàllu défilé bi, ñu teg ci lu mu niroog lu jongante. Xale yi boo déggee seen wax, ñoom jàppewuñu ko sax jongante. Ñoom dañ koo jàppee benn mbir la rek. Ñu dem défilé, ñu ñëw war a participer, wane ñoom seen talent. Sénégal xam ne ñu wane seen talent ba koo xam ne ñoom dañuy indi loo xam ne si bis bi koo xool da nga am satisfaction, bu ko defee nga ñëw si ñoom. Ñoom loolu moo leen gën a ñor te moo leen gën a neex si bis bi.
Macha Allah.
Ñun nag waa marché central tax ñuy indi trophée yi teg ko. Ñun ay tailleur lañu te bi ñuy sos association bi dañoo waxoon njëriñu tailleur yi moo tax ñu sos ko.
Effectivement.
Kon boo organiser benn mbir, kon tailleur yi bi ñu paree ñoom war nañu si gis seen bopp. Tey tailleur bu dem défilé, ah mu gagné fa machine yóbbu ko atelier am, tailleur boobu kii nga si am na njëriñ si moom.
Succès la,
succès la si moom. Parce que am na xale boo xam ne amaana moo ngoon atelier am, bëgg machine bu mu ko teg mu toog te amu ko. Kon tey bu ñëwee si lu mel ni am ko, kon kooku day sant.
Macha Allah.
Ah, tailleur boo xam ne bokk nga si défilé. Ndax ñun ndax boo xoolee ay temps pour yenn promoteurs yi organiser défilé, mun naa dañuy exploiter tailleur yi. Sama xel waaw, parce que dañuy organiser défilé, nga ñëw joxe sa xaalis, nga ñëw défilé dem.
Mais léegi Organisation tailleur yi ñoom ñooy organiser seen défilé seen bopp.
Ñooy organiser défilé. Teg ci tamit lu am solo.
Macha Allah.
Boo xam ne ku si yow mi si bokk, boo si jógee doo rëcc, doo rëcc tax ma bokkoon fii.
Macha Allah.
Avantage la lay indil.
Macha Allah, xam nga temps bi daf ñuy tënk tuuti. Nga wax ñu rek sa fooy wàccee say kaddu ci kaddu gu mujj, kan ngay woo ak défilé bi fan ngeen ci toll ak yooyu. Pour wàccee kaddu yi foofu.
Man défilé bi damay naan li ñu ci waroon def yëpp, Yàlla suñu borom suturaal nañu, def nañ ko.
Parce que yéen a ngi ci virage bi quoi.
Li si gënoon am solo maanaam décroché nañ parrain bu toll ni Yankhoba Diattara nga am ko. Kon kooku mën naa loolu lu mag la. Nga am 10 participants Dañ ko delloowaat doomu Thiès.
Mel ni dañ ko delloowaat doomi Thiès.
Ñu am 10 participants yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom daanaka mun nañ ñoom waaj nañu ba jekk. Bis bi la ñuy xaar moom mu ñëw ñu wane, ñu ñëw wane seen li ñu fi war a def.
Macha Allah.
Waaw, xanaa di si yokkaat. Maanaam wàllu réservation ticket yi. Na ticket yi simple yi moom la ñuy jaay prévente.
Ku ko bëgg fan ngay dem?
Ku ko bëgg da ngay woote si numéro bi. 77.
77.
533.
533.
18.
18.
11.
11.
Boobaa da nga jot président Beyti Mbaye.
533 18 11.
Waaw.
Mooy numéro bi nga xamante ni ku bëgg a def sa réservation VIP mën nga ko def. Ku bëgg ay ticket tamit pour soutenir benn participant, mën nga ko def pour dooleel leen.
En plus tamit ñoo ngi soññaan ñëpp. Parce que boo ñëwee ci programme fekk ñu am nu ñu tegee programme bi. Boo ñëwee ñu ñuy dénk programme bu ñu la waxee toogeel nii wala doxeel nii rek, jàpp si.
Macha Allah.
Parce que lu ñëpp bokk faaw ñu am ñu nekk ci kanam di defar. Waaye boo jàppee ne da ngaa bokk rek ñu ne defal nii nga ne doo def lool, kon mu yaa ngi indi réeroo wala yaa ngi indi pëccoxoo. Te wax dëgg Yàlla ñu defar moo ñu tax a jóg.
Macha Allah.
Ak mbir yi jëm kanam. Loolu daal waaw, loolu daal la ñuy gën a soññaatee suñu mbokk yi fi ñëw yëpp. Nga xam ne lu ñuy liggéey nii, liggéeyuñu ko pour ñun wala ma Samba wala ma Demba.
Macha Allah.
Dañ koy liggéey ngir mbokk téere, dañ ko liggéey ngir mbokk association bi. Looloo tax ñuy sacrifier suñu temps, di bàyyi suñu atelier, di dox pour suñu borom may ñu réussite bu rëy ci bis bi ñu jub. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax man yàgg na Yàlla dimbali na ma, ma commencé piloter défilé yàggul, waaye bii bu lu ma si gis nii. Seck.
Le 4 daal xam na ne du yomb daal.
Bu yéex.
Macha Allah.
Doo am place. Yéen waa RTT sax boo leen xefee, boo leen ñëwee doo am foo leen jaar ba war teg seen caméra yi.
Rendez-vous kon le 4.
Le 4 incha Allah.
Fii ci Manufacture des Arts.
Du yomb.
Macha Allah, du yomb di kaddu Gawsu Diop. Kii wax nag, ma waxaat leen mbokku téléspectateurs yi, kii wax du ordinaire. Kii mooy vice champion bu Ciseaux d'or au niveau national. Ndaw la waaye dafa génn dem compétir yi. Waaw, ci créativité, ci œuvre d'art, wane li nga xamante ni mooy nelaw ci yaramam. Kon xale yi koy dégg, dem leen ngeen jàng métier. Métier dañ koy tarbiyewu, ndax ci sa métier ngay doon mbër, sa ndam feeñ, ndax kàttan ci ab dëkkuwaay ngànnaay la pour say noon. Ndaw ñi jóg leen ngeen tarbiyewu métier ngir suba ngeen mën a jariñu, jariñ seen i mbokk te bañ a tas yaakaar. Kon ñu ngi toog fii ci Manufacture, toog ci seen plateau bi spécial bi ak waa marché central. Yoon jeexul, waxtaan yi daje yi dina am. Ñu jox leen rendez-vous nag sunu jëmm ju xeebu ji nga xamante ni mooy seen présentateur bi leen neex, Seck Ndaanaan. Maa ngi leen di woo la 4 incha Allahu rabbi ci plateau ba spécial ñu toog fi war koo présenté. May demander sañse yi nanu génn toog.
Ñëw jàppale si tailleuru marché central, jàppale si waa Thiès, jàppale seeni doom, ndax lépp lu fi baax tailleur la. Bu yére amuloon julli ñaaw. Kon nan jàppale sunu mbokku tailleur yi. Rendez-vous le 4 fii ci manufacture.
Incha Allah.
Sans plus tarder, am na ay surprise nag, pleine surprise. Ku ñëw di nga gis son, di nga gis lumière, di nga gis décor, di nga gis mode tabaski. Avant première bi def naa fii la ñuy reyee xar yi.
Incha Allah.
Préparer lakk jëm tabaski. Rendez-vous le 4, bu ko kenn tardé. Bye, merci.
Ok.